اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد الكافي وسلم عليه وعلى آله وصحبه واشفني بجاهه من كل داء يا شافي.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu mbokki daara ji yépp, mbokki keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu waa keppaango gi yépp, keppaango numéro 1, numéro 2, numéro 3, keppaangook salaatu ala nabi. Ginnaaw loolu, nu am mbégte fës yéene waxtaan ak yéen ci genn salaatu goo xam ne nii Sëriñ Tuubaa moo ko def, ñi di ko fekk ci Muqaddamatul Kubra fi salaati alal busra, wala ci Muqaddamatul Xidma, ca xarful kaaf, buntu kaaf. Salaatu gi mooy: allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadinil kaafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasfini bijaahihi min kulli daa'in yaa shaafi. Salaatu googu lañ fas yéene waxtaan ak yéen. Danañ ñëw ci firi salaatu gi, ndax buñ ko firee rek ñu xam fa salaatu gi jëm. Waaye danañ ñëw ci Muhammadinil kaafi gi insha Allah. Danañ ñëw ci min kulli daa in, danañ ñëw ci yaa saafi. Loola nag bu leeree ci ñun, salaatu gi leer ci ñun, ñu xam salaatu gi fa mu jëm ak la ko tax a jóg ak li mu mën, lim mën a def. Yow Yàlla, allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin al kaafi. Yow Yàlla, yow buur bi, na nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammadin al kaafi, na nga sëlmal ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam. Tan wasfini bi jaahihi min kulli daa in yaa saafi. Nang ma saafara ci barkeb yonente bi nga xam ne mooy Muhammadin al kaafi. Nang ma saafara ci bépp daa, ci bépp feebar, yaa saafi, yow mi saafara, yow mi wéral. Itam ci turu Yàlla yi la bokk. Muhammadinil kaafi, kaafi gi tamit ci turu Yàlla la bokk, ci turu Yàlla yi la bokk. Waaye Yàlla léeg-léeg mu jël ay turam tuddee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci turu Yàlla yi yuñ mën a tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu danañ ci ñëw. Gis nga, Yàlla moo ne inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Yàlla ku am yërmaane, am ñeewantal ci nit ñi. Waaye gis nga, bi nga demee ci laqad jaakum, lu mu wax? Laqad jaakum rasulun min anfusikum wala min anfasikum. Boo ci jàng jàngin bu wér la. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufun rahim. Gis nga, inna Allaha binnaasi la raufun rahim, muy ñaari tur Yàlla. Fii mu ne alaykum bil muminina raufun rahimun. Kon gis nga, jël na ñaari turam, muy ar rauf ak rahim, melalee ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax yonente bi léeg-léeg day def taxallux ci tur yooyu. Muhammadin kaafi kon noonu la. Mu ne nag maa ngi lay ñaan nga saafara ma min kulli daa in. Nañ ñëw ci baatub daa in googu. Daa mufrad la, singulier la, am na pluriel muy adwa.
Kon daa mooy bépp feebar buy dal nit ki, wala bépp ayib buy dal nit ki, moo xam ayib bu feeñ la wala bu nëbb la. Daa mooy bépp feebar buy dal nit ki, moo xam feebar bu zahir la, bu nëbb la, wala bu feeñ la. Ab daa mooy bépp ayib bu nekk ci nit ki, moo xam lu feeñ la wala lu nëbb la. Bu la neexee nga ne ab daa ismun jaamiun li kulli maradin. Daa daal mooy bépp feebar, bépp feebar buy, bépp xeetu feebar rek mën nañu ko tuddee daa. Feebar bu mën doon nag, bu amul benn sans exception, bépp feebar rek daa la. Bépp défaut, bépp ayib buy nekk ci nit ki, zahir wala baatin, moom itam daa la. Gis nga sax nay dañ koy tuddee daa, moo tax ñu naan daa ussu, yi dafa am feebaru nay. Asaddu dawaayi alkadib. Wala asaddu dawaayi mooy nay, mooy feebar bi gën a garaaw ci feebar yi. Alkadib lu mel ne fen da, moom itam feebar la. Am na lu ñu tuddee daa ut dix bi, feebaru till, mooy xeef, mooy xiif, nga xam ne daa lañ ko def. Am na lu ñuy wax daa ul azama, nga xam ne nit ki day yëg wala mu jàpp ne moom moo féete kaw ñépp, moom rek mooy dara, ku dul moom ci ronam nga nekk. Loola feebar la bu ñu tuddee daa ul azama, orgueil, jàpp ne yaa féete ñépp kaw, macha allah. Am na lu ñu tuddee daa ul karam. Gis nga baatu daa googu lañ jëfandikoo, muy day, muy ad daynu wal faqr, ñàkk ak ay bor, yooyu yëpp xeetu daa la. Kon sëñ bi ne was fi ni min kulli daa in rek, lépp yii ma wax yëpp dugg na, feebaru zahir baatin, ayibu zahir ayibu baatin. Léegi kon mu leer ne ad daaw ima an yakuna badaniyan aw nafsiyan aw xaqaliyan aw ruuxaniyan aw ruuxiyan aw maanawiyan. Kon was fi ni bi jaahi min kulli daa in gi mooy bépp feebar buy dal ci yaramu doomu aadama, wala ci bakkanam, wala ci xelam, wala ci ruuxam, wala muy feebar boo xam ne sax ci feebaru maanaa yi la, nga xam ne bu subaa dañ koy utiliser ci au sens figuré du mot, lu mel ne nay, xiif, wax lu amul, yépp feebar la. Mooy li ñuy wax mythomane. Am na feebar bu ñuy wax mythomane, nga xam ne bu dee nit ki day wax di wax di wax lu amul ci moom sax, amul ci njariñ, fen yi muy fen amul ci njariñ, yooyu yëpp xeetu daa la. Léegi nag daa ñi kon dañ koy séddale ñaari xaaj. Was ñu ngi ci was fi ni bi jaahi min kulli daa, dañ koy séddale ñaari xaaj. Daa dañ koy séddale ñaari xaaj, nawaani badani wa ruux yi. Feebar boo xam ne daa lañ koy tuddee, te daa mooy bépp feebar, ismun jaami'un li kulli maradin, bépp feebar rek lu la neexee tuddee ko daa, boo xam ne ci yaram bi lay dal, mooy feebar buy dal yaram bi, lu mel ne sibiru, lu mel ne feebaru xol, lu mel ne tension, lu mel ne glaucome, lu mel ne am wàllu cardiaque, lu mel ne prostate, lu mel ne suukar, ñu ne kii dafa jabet, yooyu yëpp, wala kii dafa am Covid 19, wala dafa socc, dafa rhume, wala dafa grippe, wala dafa am estomac, bépp feebar bu mën a doon rek tey dal yaram daa nga. Kon sëñ bi nee na bépp feebar buy dal yaram, buy dal yaram, sunu borom nag ma ci saafara. Noonu ngay déggee was fi ni bi jaay min kulli daa. Beneen xaaj ba mooy feebar yi nga xam ne day dal ruu, mooy li dal nit ki ci bopp, ci feebar bi dal nit ki ci bakkanam, wala ci ruuxam, wala ci xolom. Nga xam ne nit ki day am xol bu dëgër, xol bu wow, am jikko ju ñaaw, jikko ju bon. Naafeq ci la bokk ci feebar yi dal ruu, iñaan, rëy, nay, ëmbal jullit ñi mbañeel.
Yii yëpp moom itam daa la. Kon was fii nii bi jaax yi ni ñu koy déggee min kulli daa, bépp feebar buy dal ruu, di dal bakkan, di dal xol, di dal xol, sun borom nag ma ci saafara. Kon baatub daa gi gis nga noonu mu ñëwee. Daa nag benn mu nekk feebaru bakkan wala feebaru yaram wala feebaru ruu wala ni ma ko waxee feebaru xol. Daa ñaari xeeti feebar la: feebar bi dal yaram bi ak feebar bi dal ruu gi. Ñaar yooyu ñoo am. Kon bépp feebar bu dal nit ki, moo xam lu fës na wala fësul, nëbbu na wala nëbbuwul, kooku daa lañ koy wooyee. Bépp feebar boo xam ne moom itam docteur yi lot nañ ci ba jàpp na du wér, moom itam daa la. Nga xam ne docteur yi dem nañ ba mënuñ ci dara dara dara, moom itam daa la. Moo tax sëñ bi ne nang ma saafaraal ci mboolem xeetu feebar yooyu yëpp. Kon yaakaar naa baatu daa gi leer na. Kon kalimatu daa mi ngi noonu, bépp feebar buy dal nit ki, moo xam wér na, moo xam bu lu feeñ la wala lu nëbbu la, luñ mën a daj la wala luñ mënta daj la, wala défaut la wala ayib la, wum mën a doon ci yooyu rek daa lay doon. Mbokk yi, xanaa bu sëñ bi waxoon lii rek mu doy. Kon xam nañ ne daa rek bàyyiwul benn feebar, waaye sëñ bi dafa gën a làbbaliwaat. Nan la làbbaliwaatee? Baatub daa gi da koo def nakira, da koo def nakira. Nakira mooy lan ci jàng tubaab? Ci tubaab dafa am lu ñuy wax nom propre ak nom commun. Nakira gi mooy nom commun. Nga xam ne wasfini bi jaahi min kulli daayin bi sii xan bi sii xatin nakira. Loolu dafa am lu muy wuñ, dafa am lu muy defaat ci salaatu gi, dafa am lu muy defaat ci baat gi. Dafa jub, sëñ bi dafa jublu itlaaqu taamimi, dafa jublu boyal ci bépp nga xam ne bépp feebar nga xam ne bàyyiwul feebar yépp. Feebar yi fekkoon na fukki feebar wala million feebar la, la tàmbale ci un ba ngay àgg ci million bi, nga xam ne bàyyiwoo benn feebar, da ngaa matale, da ngaa généralité, da ngaa généraliser laa bëgg a wax. Loolu la bépp xeetu feebar ci feebaru zahir yi, bépp xeetu feebar ci feebaru baatin yi, bum ci mën a doon rek, naa ci saafara. Kon gis nga an nakere gi mu ko def, noo kumo gi mu ko def, tufiidu al umum wa sumul, généralisé ak ëm bépp xeetu feebar rek bu mën a doon, feebaru zahir yi, feebaru baatin yi, feebar bu ñu xam ak feebar bu ñu xamul, lépp sëñ bi nakere noo kuma bi mu def nag baatub daa gi, loolu lay jariñ. Kon gis nga baatub sëñ bi mu indee was fii nii, indi yaa saaf yi, dugal fa baatu kalimatu daa, dafa am munaasaba, ndax baatub shifaa gi dafay ëmm, dafay matale li faj xol yi ak ruux yi ak yaram yi. Wax naa ne baatub réer, ignorance sax, yonent bi da ko def mu nekk feebar. Yonent bi ne dawaul hayyi as-su'al, réer feebar la, la koy saafara mooy laaj boroom xam-xam yi. Kon salaatu gi ku koy jàng di ko jëfandikoo, bépp xeetu feebar bu ne ci yow, feebaru zahir ak feebar baatin da koy faj, feebar boo xam ak boo xamul, boo ko ci yéenee. Kon mi ngi noonu. Gis nga sëñ bi, li ma gën a yéem sëñ bi mooy baat yi muy utiliser. Gis nga boo demee ci Muhammadil Haami, allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadil Haami wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasfini bi jaahi wasfi bi jaahi amraadi wa asqaami. Foofu baatub marat la indi ak baatub saqam. Fii mu indi baatub daa képp, Feebar bu ñu xam mu dal nit ki, kooku marat lay doon. Baatub saqam mooy feebar bu dal nit ki te yàgg te ñu yaakaar na du wér wala mu yàgg ak borom. Addaa nag mooy feebar boo xam dafa dal nit ki te xamuñu lan la, xamuñu lu ko sabab, xam wala duñu xam lu koy faj. Danañ ko boyal sax jublu ci feebaru maanaa yi, nekkee daa ul buxli, feebaru nay, feebaru ëmbal jul ñi mbañeel, mooy daa ul xeq. Kon gis nga noonu ngay déggee baatub daa gi. Waaye li ci gën a yéeme, sëñ bi bi mu defee baatub daa wasfini bi jaax yi, ñu ngi ci wasfini bi jaax yi min kulli ndaa, bi ko sëñ bi indee ba noppi dafa doyoon ñu xam ne bàyyiwul benn feebar. Sëñ bi làbbali feddali def daa gi nakira, nga xam ne kon dafa généraliser bépp feebar bu mën a doon sans exception rek nag ma ci saafara. Bu yemoon foofu mu doy, waaye mu jiital ci min kulli. Allahu akbar, Sëñ Tuubaa moo neex bind, mu indi baatu min kulli, nga xam ne kulli googu tamit dafay ñëwaat di feddaliwaat di ci jubluwaat loo xam ne nii dafa général. Nga xam ne baatu kullu dafa bokk ci baat yi nga xam ne tufiidul umum, bépp feebar bu mu mën a doon rek sans exception feebar boobu bàyyiwu ko. Kon gis nga baatu kull gi moom itam ni mu dikkaatee di feddali loola, nga xam ne kon amul dara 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 lu muy bàyyi. Wax naa ko sànq, dafa bokk ci maani nakriya iradatul itlaq wa xadamul xasri bi tankir. Kon mi ngi noonu. Waaye baatub kulli gi moom itam baat bu am solo la boo xam ne bàyyiwul dara, bépp feebar zahir ak baatin rek moom dugg na ci kullu gi, min kulli daay, bàyyiwu ci dara. Su ma bañoon a guddal.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Diggante ni tàqalee diggante kullu ak jamii, waaye jarul ñu ci ak àgg. Waaye daal li ñu bëgg a wax daal, baatub kullu dafay jublu istixraax ak umumiya ak sumuliya, nga xam ne bàyyiwul dara.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi
dara. Mën naa ci joxe misaal. Boo nee adara kullul muallimin, jàngalekat yépp, enseignant ñëpp teew nañ. Loola mooy liñ ci jublu, mooy ñoom ñëpp teew nañ, amul kenn ku absenté. Kon boo nee min kulli daay, feebar yépp ñëw na, amul benn feebar boo bàyyi. Kon sëñ bi mi ngi ñaan suñ borom saafara ko ci barke Muhammad bi nga xam ne mooy kaafi, mu saafara ko ci bépp feebaru zahir ak baatin, bépp ayib zahir ak baatin, te bàyyiwu ci benn. Kon gis nga baatub kulli gi tamit ni mu dikkaatee gën a leer la. Kon mbokk yi, gis ngeen Sëñ Tuubaa ni muy bindee. Kon Yàlla, Yàlla nag ma saafara. Yow Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad, Muhammad bi nga xam ne mooy Muhammadil Kaafi, nga xam ne mooy day fekk te nga sëlmal ci moom.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim.
Ci barkeem
Wa sallallahu ala nabiyil karim.
Ci bépp baax, bépp feebar zahir ak baatin, buñ xam ak buñ xamul, feebaru zahir ak feebaru baatin, feebar buy dal yaram ak feebar buy dal ruu ak feebar buy dal xel ak feebar buy dal bakkan, bu mu ci mën a doon,
Dawal Bu koy xajdi baw nay yokku Xel rewagul.
nag ma ci saafara. Léegi incha Allah danañ ñëw ci yaa saafi gi, danañ ñëw ci Muhammadul Kaafi gi, danañ ñëw tamit ci salaatu gi ci wàllu numéro bi. Kon salaatu gi, képp ko bëgg a saafaroo ci bépp jàngoro nag bu mu mën a doon, bépp jàngoro bu mën a doon, bu la neex nga di ko jàng 19 fois ginnaaw jullit farata gu ne, di ñaan Yàlla saafaraal la mboolem feebar yépp, mboolem ayib yépp, sunu borom dana ci saafara bi isnillaahi. 19 nag mooy limu baat yi salaatu gi, wala nga di ko def 142 moo tolloog alkaafi, wala nga di ko def limu Muhammad muy 92, wala nga di ko def 16 fois tolloog bi jaahihi, wala 26 fois, lu mu ci mën doon baax na. Bi jaahi gi boo ci boolee alif gi 26 la, Boo ca boolee yaa gi, yaa bi jaax yi 26 la, boo ko ci bëriwul 16 la, boo ci def baax na. Wala nga jël Muhammadinil Kaafi 234, boo leen boolee ñoom ñaar, moom itam nga di ko sikkar, di ci ñaan Yàlla saafaraal la feebar yi bu mën a doon, sun borom da koy saafara. Te en même temps day fegaale. Bu dee ki wér dara jotagu la, nga di ko def, dalay protection la, prévention la, ndax Muhammadinil Kaafi gi. Kon salaatu gi daal ñu ngi noonu. Salaatu ko lu mënta faj amul, xanaa ci ñu ñàkk am pëstéef, ñu ñàkk am yaqin ak sidq ci sunu borom, waaye lu mënta faj amul. Allahuma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin al-kaafi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wasfini bi jaahi min kulli daa'in yaa saafi. Képp ku am jikko ju la naqare, ju la sof sa bopp, boo dee jàng salaatu gii, lim yi ma wax, jublu ci tàqale ko moom, da nga ko tàqale, da nga tàqale ko moom. Ak feebar nag bu mu mën a doon yépp nag ñoo ci am, bu mu mën a doon nga di ko jëfandikoo te ànd ak yaqin, ànd ak dëggu, ànd ak pëseef, ànd ak wóolu Yàlla, ànd ak ñaan sun borom, da nga wér. Ndax salaatu gi ñaan la, da ngaa julli ci yonent ba noppi ñaan, soo ko defaatee deux fois julliwaat nga ci yonent bi ñaan. Kon ñaan gi mi ngi ci diggante ñaari julli ci yonent bi. Sunu borom day nangu ñaari julli ci yonent bi te dana rusa delloo sa ñaan gi nga dugal ci ñaari julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mbokk yi, bépp feebar bu mu mën a doon nit ki am ko, bu sàlloog salaatu gii, sunu borom mën na koo saafara ci salaatu googu. Kon nag Sëñ Tuubaa indil nañu loo xam ne nii mën nañ cee jariñu. Kon ku jëriñu rek ci yow la. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla ñu Yàlla defal wérug zahir ak wérug baatin, Yàlla ñu Yàlla aar ci mbooleem feebar yu ñu dalagul, ba noppi wéral ñu mbooleem feebar yu ñu dal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa.